May leen ma 5 minutes, ma nettali leen benn histoire, ngeen xam fi Sénégal toll. Waa ji jàng na ba am ay diplôme, am amul lu muy liggéeyee. Mu ngi liggéey ci benn magasin comme gardiennage. Waa ji, yaayam ak soxnaam ak ay doomam ña nga ca village ba. Muy fayeeku 50 000 francs rekk ci fi muy liggéeyee. Kon salaire 50 000 mu ngi Sénégal ba léegi, d'accord. Waa ji xëy, ñu ni ko sa yaay dafa brastiku, daanu, tànk bi damm, yóbbu nañ ko hôpital. Bi mu eggee, fokk mu am garantie balaa ñuy laal tànk bi, te douleur bi dafa metti. Nekkete kon Sénégal ba léegi urgence dafa sooxe, même bu fekkee mag nga, sa tànk damm, ana plan Sésame? Waa ji dem ci fi muy liggéeyee, leb fa 250 000. Ñu ni ko mën na nekk de, mais dañu lay dagg weer bu nekk 50 000, maanaam di nga liggéey 5 weer yoo xam ni doo fayeeku. Waa ji, il est obligé mu accepter proposition société bi muy liggéeyee. Kon nekkete ñàkk yërmande mu ngi ci entreprise yi liggéeyloo nit ñi ba léegi, surtout ci wàllu gardiennage. Ñu toog entrée yaayu waa ji, ginnaaw bi mu joxee avance ba noppi ci hôpital bi ngir faj ko, dam-dam bi dafa metti. Ci guddi ga, waa ji xel mi dem ci yaay ji, mu absenté postam quelques minutes et Samba Boy débarqué, dajji magasin ba mu nekkoon, sàcc fa ay matériel. Le lendemain, ñu tuumaal ko googu la càcc, ni ko complice nga, jël ko dugal ko kaso. Moom waa ji, soxnaam ak ay doomam ña nga ca village ba, yaay ji mu nga tëdd ca lalu hôpital ba. Entreprise bi mu doon liggéeyee dugal na ko kaso, te ameel na entreprise bi 250 000 francs yu mu jëkkoon a dugal ci hôpital bi ngir garantir damm-damm yaay ji, ngir ñu mën koo faj. Bi ñu jëlee waa ji dugal ko kaso parce que dañ ko tuumaal ni ko complice nga wala sa absence ci sa poste moo tax ñu sàcc magasin bi, waa ji mu ngi kaso. Nekk na kaso 6 weer. Jabar ji mu bàyyi woon village gisatul goro bu ko assisté di dalal xelam, te gisul jëkkër bu koy jox dépense. Mu daal di dem ñibbi, donte fa muy dem sax gënulu ko, ndax ay waajuram tane wu ñu xëy na waa ji, waaye mënta ñàkk dem ndax dafa mel ni sëyatul, gisul goro, gisul jëkkër. Ndaw si daal di dem. Xanaa kon waa ji ñàkk na jabaram déjà. Ñu toogaat yenn moment, yaay ji di mu soxla woon ci ay ordonnance, ñu assisté ko ko matul, yaay ji daal di faatu. Xanaa kon jabaram tas na, yaayam dee na, te moom mu ngi ci kaso bi. Te day moo ne sàccul, da doon dem seeti yaayam ci l'hôpital bi. Ñu teg ci 3 weer, ki ñu sàccoon magasin am fi gardien bi nekkoon retrouver ay bagage am. Ñu remonter enquête bi, teg loxo ki sàccoon bagage yi. Waaw, jamono jooju xanaa jaadu woon na kon ki jàppul woon gardien wam te tuumaal ko te di ko topp 250 000 mën a demaat tribunal, xamal leen ni ki ñu doon topp du kooku, ndax sama jumtukaay yi ñu sàcc, waa ji mooy sàcc bi. Sàcc bi dem ci kaso bi, fekk fa waaja, waaye ba léegi waa ji taxul mu génn kaso. Yeneen quelques mois, waa ji feebar ci biir kaso bi, ñu soog ko génnee. Alors bi ñu ko génnee, mu ni cundum, gisul yaay, gisul jabar, gisul doom, amatul liggéey, te tooñ nañu ko, te kenn dédommagé wu ko ci tooñam. Li tax ma nettali leen histoire bii, def ko mu nekk suñu chronique tey, mooy dafa am ay millions yi millions yi Sénégal yuy dund même situation, ñuy dagg seeni ay salaire, ñuy dem hôpital te duñu leen faj, ñuy yàq seeni ay sëy, tas seeni ay njaboot, accuser leen lu dul dëgg, dugal leen kaso. Ginnaaw bi kenn du leen dédommagé, ñu mujj doon ay nit yu mel ni ay personnes indésirables ci Sénégal, am ñuy doon ay SDF, sans domicile fixe. Jamono jooju yéen a ngi ci réew boo xam ne am na administration, am na justice, am na hôpital, am na wàllu social. Ngeen ni loolu ngeen wax. Alors dundinu askan wi di gën a xajam, di gën a taq suuf, di gën a taqook manque de respect. Ñaata ci ay doomu Sénégal ñooy dund boobu la situation? Ñu tooñ leen, dugal leen kaso, ñu tooñ leen, tas seen kër, ngeen toog noppi. Voilà, c'est pourquoi Bu amee journaliste bu mel ni Babacar Fall def éditorial, seen suq yi ak seen dunguriin yi duñ ko may jàmm. Peine perdue la. Ba muy xëy di nekk ci métier pour di recadrer ku dëngal ci saw doxalin ak lu jeng ci Sénégal, booba xamuñu leen. Mënoo leen ko soppi nii ngeen koy intimider. Da ngeen xamul sax nag li leen war, moo tax ngeen ut ay saagakat taf ci seen côté. Mais sénégalais sax xamoon nañu ko nag, ndax yàggoon ngeen cautionné bay fay ay nit yu amuñu benn métier bu dul saaga ay gor. Fii la Sénégal toll.